Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñi ngi rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Benn waxtu jot na, bisimila ci xibaar yi. Di ci gën a fës, ñëwaat ci ndam li Sénégal am démb digganteem ak Équateur. Ministre bi ñu dénk wàllu tàggat yaram daal di ci àddu ci micro sunu envoyé spécial Mame Fatou Ndoye. Moom Yankhoba Diattara ñëw na kon ci li tax rek kon ndam loolu daal di am ak it prise en charge délégation bu Sénégal fële ca Qatar, ñuy waajal kon beneen jongante di huitième de finale dimanche seen diggante ak ñii di waa Angleterre. Danañ fa demit fekk fa suñu beneen ndaw di Mamadou Ndiaye, ñu xool it ambiance ba ci ñi nga xamante ni kon ñoom ñooy doomu Sénégal yi ca nañ dëkkee, wante tamit 12e gaynde bi ba ci taskatu xabaar yi naka lañ jàngatee ndam lu am solo li. Fii ci Kayar, Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhla dem na fa doon dox tànki jàmm ginnaaw rek coow la doxoon ci diggante nappkat ya ak fa sampoon benn usine ñu tuddee ko usine fabrication farine de poisson. Moom kilifa dina gi nekk, ginnaaw bi mu waxtaanee ak ndaw ñi, nee nañ boobee projet mën na am lu am solo ci wàllu xëyum ndaw ñi. Kon lépp luy manifestation daal ñu wekk ko rek daal di koy teg ci suuf, ba tax na kon déggal nañ ko ci la nu mel. Portrait tey bi ñu jagleel koon Assane Pène, moom nag ab styliste la, nekk doomu Sénégal, di ñaw, ñawkat bu mag la, ñu naan haute couture ca bitim réew. Ba tax na sax am na benn yéenekaay boo xamante ni ay journalistes yu mag spécialisé ci wàll woowu daal boole nañ ko ci. Moom nag way juróom moom mooy Omar Pène, di waykat bu mag bi. Ibou Diouf daje na kon ak Assane Pène ci kanam bu ngeen taaxirloo kon ñu yaatal xibaar yi. Sénégal qualifié kon huitième de finale ci Coupe du monde 20 at ginnaaw bañ ko njëkkee def ca Corée ak Japon ci atum 2002. Démb la woon ñu doomoo kon ñi di waa Équateur 2 bal ci 1. Ministre des Sports moom it ñu xëy kon mu dalal lekk ndawi groupe Futurs Médias foofu ca hôtel ba mu nekk. Moom Yankhoba Diattara, ginnaaw bi mu ñëwee rek ci ndam loolu ak réaction joueurs yi ak discours yi, rawatina woote gi nga xamante ni njiitu réew mi woo na leen ko ngir rek sargal leen capitaine bi ak ñam àndal kon ba Sénégal am lu ni mel. Moom na ñëw na également ci prise en charge délégation bi, ne fi mu toll amul benn jafe-jafe, gouvernement bi la ko waroon kon ca ñam fa yóbbu def na ko. Ñu déglu ko ci micro Mame Fatou Ndoye.
Dañuy représenter 17 millions de Sénégalais, mais ci terrain xare lañ nekk. Te xare soo ci nekkee, njàmbaarte, bravoure ak détermination ngay wane. Xale yi wane nañ ko ba am ndam. Donc dem nañu dem également féliciter leen, président aussi woote. Donc féliciter capitaine bi, féliciter le coach Aliou Cissé, mais également ma jox ko président Augustin Senghor bu fédération mu féliciter ko. Mais également c'est l'occasion aussi pour ñun ñu féliciter le peuple sénégalais.
Bien sûr.
Ndax le peuple sénégalais également a été vraiment à nos côtés, mobilisé wu nañu supporter les Lions. Te démb les scènes de liesse yi ñu gis à Dakar, wane na tout le peuple sénégalais, surtout la jeunesse. Ñu ngi woon vraiment aux côtés de l'équipe. Moo tax moi, de mon côté, je dédie cette victoire à la jeunesse sénégalaise. Ma bëggoon a vraiment rassurer les Sénégalais yëpp. Wax na leen ni conformément aux instructions du chef de l'État, li ñu président de la République tegtaloon ci prise en charge délégation officielle ak képp ku ñëw Qatar, may rassurer tout le monde que biñ fi ñëwee ba léegi, benn Sénégalais bàyyiwuñ ko en rade. Amul benn Sénégalais, même ñi nga xam ne dañ ñëwal seen bopp, wut seen moyen bopp, wut seen visa, wut seen carte xaya, seen billet avion ba egsi, suñ ñëwee tàbbi ci délégation bi, dañ leen di jël en charge. Rawatina nag ñi nga xam ni dañu ko planifié woon, indi leen, loger leen, jox leen seen per diem, jox leen seen prise en charge intégrale pour 10 premiers jours yi. Amul kenn ku jóge Sénégal nga bokk ci délégation officielle ñëw fii te joxuñu la sa 10 jours de prise en charge. Jarul may dugg ci détails yi ndax mais ku ci nekk jox nañ la sa enveloppe pour ces 10 premiers jours.
Ok, très bien.
Ku nekk logé nañ la. Lenn de moo fi xawoon a nekk source un peu de problème mooy billet de stade yi ci deux premiers matchs yi.
Waaw, foofu
mooy un peu parce que dañ ko doon jot presque une heure avant par la Fédération sénégalaise de football.
Très bien.
Donc te comme ñoom ñoo amoon, mun naa ni habilitation pour dem jënd billet yi auprès de la FIFA. Donc surplus bi la sax, loolu du jël billet yëpp, ndax ñun amoon nañ stock depuis Dakar à peu près de 500 billets.
D'accord. Sur les trois matchs.
Sur les trois matchs. Maintenant avec surplus bi, donc dañ doon commander souvent plus de 300 billets. 200 la woon au début auprès de la FIFA, mais dañ ko doon jot presque à la veille du match. Loolu distribution bi maintenant, le temps muy ñëw, ñuy def le tour des sites. Pour surplus laa wax ah. Pas donc.
Pas la délégation en tant que telle quoi.
Ni Par des kii ñoom wéy disent que wéy à une heure dañuy tardé match, genre yooyu. Yooyu daal moo fi jot a am. Mais vous avez constaté que le dernier match, on a pris les dispositions, veille match bi la ticket yi ñëw, ñu distribuer ko.
Tout à fait. Mais dafa am aussi benn aspect boo xam ne war nañ ci taxaw tuuti, mooy l'unité des supporters sénégalais. Quand vous faites autant d'efforts, vous amenez des gens, ils sont là, vous les prenez en charge. On voit qu'en fait les supporters sont par groupe au stade. Bien que animation yi bokkul, mais foofu aussi, est-ce que amul benn effort bu ñu fa war a def pour gën a jëmmal Sénégal, 12e gaynde, lébu gi, Casa, ñoom ñëpp war a mën a bokk même endroit?
Waaw, xam nga loolu waxtaanoon nañ ci avant ñuy ñëw. Le directeur de la haute compétition day, avant délégation bi di ñëw, dafa leen rencontré woon ñoom ñëpp. Wax leen d'abord li nga xam ni moom la ñu war a def mooy l'unicité des tenues. Ñun ñëpp ñu sol couleur Sénégal Vert, jaune, rouge.
vert jaune rouge.
Defe naa ñun ñëpp d'accord nañ ci ba macha Allah, loolu ñëpp seetlu nañ ko. Maintenant ci rythme yi, sonorité yi bokkul, mais dañu organiser wu ba ku nekk am temps d'animation. C'est vrai que 12e gaynde day am peut-être 30 minutes d'animation. Su paree, kii jël le relais Ale Casa. Su paree, lébu gi jël le relais. Noonu lañ ko doon def, mais day am moment yoo xam ne ñoom ñëpp sax ñooy àndandoo. Maintenant sonorité yi comme bokkul, peut-être il faut travailler à ce que ñu am yenn saa yi ay mélodies yoo xam ne day ànd, Yoo xam ne dañ koy harmoniser, ñu fentandoo ko ñoom ñëpp, ñu ko mën a peut-être Woyandoo.
conjonction daal. Woyandoo.
Donc ay yenn moment yi.
Mu mel ni kon extrait entretien bu Mame Fatou Ndoye seqoon ak ministre des Sports Yankhoba Diattara, seetaan ngeen intégralité bi sànq ci 2 heures fii ci Télévision Futurs Médias. Dañuy des ba léegi ca Doha ak suñu beneen ndaw di Mamadou Ndiaye, xool lekk naka la kon délégation Sénégal bi dundee ndam li bin ko defee démb kon seen diggante ak ñii di waa Équateur, muy 12e gaynde bi ba ci journaliste yi. Mamadou Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Chérif, maa ngi lay nuyu. Ni nga ko waxee, lendemain victoire équipe nationale Sénégal qualifié ci huitième de finale 20 ans après, mu nekk tamit première équipe africaine bu jàll ci huitième de finale yi. Ñu ciy xaar yeneen équipe. En tout cas ambiance bi ñëpp dund nañ ko foofu ca Dakar, fii ci côte, fii ci Doha. Tey ci suba nag, lendemain victoire bi, ñu xëy dajeek journalistes yi, ay doyen sax ñu nga xamante ne yàgg nañ lool ci presse bi, ñu defal ñu ab analyse, tënkal ñu match bi ñu gis démb, mais surtout perspective match contre Angleterre bi nga xam ne moom la ñuy xaar ci huitième de finale yi dimanche. Mu nekk match bu am solo. Yi ci ëpp nag ci tënk mooy Angleterre équipe bu offensive la, maanaam li muy dugal ci but dafa bari. Première trois matchs yu njëkk yi rek dugal na déjà lu jege 10 but. Ñi nga xamante ni aussi ñooy Sénégal, li muy encaissé bari na, waaye nañu gën a defarwaat. Li ñu wane démb contre Équateur, bu ñu ko wane waatee contre Angleterre, gis nañ ni dañ ci am ndam. Ñu dégtal leen réaction journaliste yi nga xam ne daje nañu ñoom tey ci suba si.
Ñu ngi jëm ci huitième de finale boo xam ne ce sera très intéressant parce que ce sera un duel de lions, Three Lions ak les Lions de la Teranga, Lions du Sénégal. Match bu métti lay nekk, match bu métti lay nekk, mais je crois que warul jafe Sénégal yi, d'autant plus que Sénégal ñu bëri jaar nañu Angleterre, donc xam nañu football Angleterre. Aliou Cissé jaar na foofu, Kalidou Koulibaly ak Edouard Mendy ñu ngi foofu, Gana Gueye fa la nekk, na kii fa la nekk, Nampalys fa la nekk ak Iliman Ndiaye. Donc système de jeu anglais moom vraiment warul jaaxal Sénégalais. Donc on doit s'adapter ci seen football, mën a génn ci match bi. Angleterre, c'est pas une foudre de guerre comme yeneen équipe yi. Sénégal champion d'Afrique la, donc on a un statut à défendre. Statut boobu ak Angleterre vraiment mën nañ ci, war nañ ci mën a génn suñu amee classement bu mel ni classement démb bi. Joueurs yi xam lan moo leen di xaar ak il représente tout un continent, parce que match bi jafewul.
Wane nañ ko ci tournoi bi. Léegi nag li ci des mooy ne match Angleterre bi, huitième de finale. Waaw, ñoo ngi doon wax sànq ne football anglais bi mosuñu tasee équipe nationale bi, mais footballeur yi xamante nañu, parce que boo jëlee ci équipe bi juróom-ñaar, juróom-ñett, defe naa bu juróom-ñeent. Ñoo ngi foofu, ñoo ngi Angleterre, xam nañu leen. Waaw, defe naa ne loolu déjà dina leen dimbale. Day fàttali un peu suñu match contre France, parce que bu ñu tasee français aussi, boo xoolee équipe bu 2002 bi, ñu ci gën a bare France lañ doon joué. Waaw, donc kon nag amul tiit, amul duñ leen bett. Waaw.
Yàlla l'équipe. Maintenant, en huitième de finale dañuy am Angleterre. Angleterre kenn dootu ko présenté, équipe bu mag la, moo jël fee si poulam, dugal bi yu bëri. Donc attaque am, c'est une force. Ñëpp xam ne joueurs yi fa nekk, ñoom Rashford, ñoom Harry Kane, Sterling, donc vraiment bëri nañu ay Foden, bëri nañu ay joueurs.
Yu attaque daal, attaque boo xam ne attaque bu puissante la. Maintenant, li ñuy jàpp aussi mooy que ni beneen compétition mooy commencé, mooy huitième de finale yi. Match à élimination directe la.
Sénégal xam ne ni match élimination directe, bon, ku ñu yaakaar ni moom mooy favori wala ku ñu yaakaar ni moom moo mën, du tout le temps moom mooy gagné quoi. Donc affaire ñafe la rek, ñafe la. Suñu gars yi xamante nañ ak ñooñu, ñooy bokk ay championnat yu ñuy joué, sauf que bon, ñun bi yoon moom peut-être absence su Gana Gueye dina fi feeñ, parce que suñu milieu de terrain ba léegi stable, pratiquement chaque match ñu indi composition bu bees. Te Angleterre gis nañ ni bon, équipe bu offensive la, day attaqué, di dem, di dugal ay but yu bëri. Te soo xoolee beneen côté bi aussi, ñun suñu défense bi.
Voilà, mu nekkoon réaction journaliste yi. Tey ma fekk leen ci seen daanaka seen village, fekk leen fa, waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan ak sénégalais yi ci taxawaayu équipe nationale bu Sénégal, mais surtout match bi ñu jëm, Sénégal Angleterre. Angleterre mooy favori bi, dégg nañ déjà sélectionneur bi commencé ko annoncé, waaye taxawaayu Sénégal fi mu ne nii dinañ ci gën a xam dara fii ak ñu dem, ndaxte des na ci quelques jours. Ñi ngi jëm fi mu ne nii ca séance d'entraînement bu équipe nationale bu Sénégal. Dinañ ubbi 15 minutes yi ak presse bi ci bu 16h jotee la fii ci Doha. Li ci des ñu tëju liggéey, xam naa dañ leen ko toppal, ñëwaat ci suñu yeneen i xibaar gën ko yaatal.
Jërëjëf Mamadou Ndiaye ak Mame Fatou Ndoye, bokk suñu ndaw yan fa yebal ak Ahmed Ñaami leen di filmel jëm rek ci la xew fële ca Qatar, Coupe du monde ba déwee nag, ndax bu ngoonee it match dina am, rawatina biñ ci gën a xaar bokk na ci kon Argentine mi nga xamante ni dina jonganteeg waa Mexique jëm kon ci seen troisième match. Ñoom Argentine nag daanaka buñ ci amul résultat baax ñu duma leen moom mënuñ fee doxee toog, te bokk nañ kon ci ñun considéré woon comme ay favori. Dinañ ci ñëwaat ci nam gën a yaatoo. Dellusiwaat ci Sénégal, maa ngi leen ko doon wax sànq, fële ca Kayar nag am na benn usine boo xamante ni farine poisson la doon defar rek. Foofu nag nappkat yi daanaan di manifester ne loolu baaxul ci li nga xamante ni moom mooy boobee secteur. Serigne Abdou Karim Mbacké borom Makarimul Axlaq dem na fa rek ngir doon fa dox tànki jàmm. Moom nag ci waxtaan yi wax na kon solos usine bu ni mel, rawatina xëyum ndaw ñi, dina ci góorgóorlu rek ba ndaw ñi nga xamante ne amul liggéey ñu mën leen a jàppale ba ñu jot ci boobee liggéey. Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Woon nañ ci gox bu nekk ci Kayaar ak li ko wër, diggante Mbaawaan, Kër Abdou Ndoye ak Xaar Yàlla, dikkoon fii di teeru Serigne Abdou Karim Mbacke mi nga xamante ne kilifa gu mag la, di dox jàmm fuñ ko fekk. Ci kaw loolu la ñëwoon fii ci Kayaar doon dajeek askan wi fii ci usine bi. Nee na de coow li nga xamante ni mi ngi ko doon dégg ci diggante askanu Kayaar ak usine Barna, nañu ko teg ci suuf, ànd jàppale liggéey ngir njariñu dëkk bi.
Lu ngeen jàppoon Babacar rek Na yokku.
Na yokk. Man xam naa ne.
Man xam naa ne.
Ci kàttanu Yàlla.
Ci kàttanu Yàlla. Seen njàppeel ci moom bu yokkoo, Yàlla da leen di boole yokku leen rek.
Yàlla da leen di boole moom yokk ko yokk leen.
Yàlla da leen di boole moom yokk ko yokku leen. Kon ànd leen rek. Man day wóolu naa ko. Nee na gone yi wax nañ ko, ñi ma ci àndal wax nañ ko, xam nañ ni.
Ab seggkat laa.
Ab seggkat laa. Ku mën a xam laa. Loolu Yàlla moo ma ko defal. Ñëwuma naxante kenn.
Ci loo xam ne.
Ci loo xam ne.
Du yoon.
Du yoon.
Dëgg rek.
Dëgg rek.
Directeur bu Barna rafetlu lool dikk bi Serigne Abdou Karim dikk fii ci Kayaar, te nee na lii lu rafet la, te lépp lu mu fa wax de daañu ko jëfe.
Su jógee jël ay tànkam ñëw fii ci Kayaar, ci Barna Sénégal, te tey jii Yàlla dogal mu tudd Touba Protéine Marine, ak cant la. Ndax ku jël sa ay milliards investir ko ci ab localité, mënatoo génn localité ba fa nga bokk. Kon man foofu appel bi bu nee ñu ànd jàppale ma, mooy na ñu ànd liggéey rek, ndax dama investir pour jàppale nit ñi.
Ay ndaw yu nekk fii ci Kayaar ñoo doon sàkku nag usine bi ñu fi def di coppar ñiy jën, di ko def farinu jën, ñu jële ko ci dëkk bi, ndaxte loraange la. Collectif Taxawu Kayaar demoon nañ sax ba yóbbu mbir mi ci tribunal, waaye waa tribunal dañoo mujj jox dëgg usine bi.
Ku ne xam na ni 3 fan ci weeru décembre saa yu ñëwee, ñii di Nations Unies am na bis boo xamante ni dañ ko jagleel ñiy dund ak laago. Lool nag tax na kon bu atum 2023 bi kuréel gi ëmb kon ñi yëngatu rek ci ak yelleefu doomu aadama, rawatina kon ñi am laago, ñu wax kon lii di gouvernement bi, rawatina ministère de la santé, jëm kon ci wàllu action sociale, ñu dimbale leen si muy carte égalité ay chance ak lépp loo xamante daal dina tax kon bedd gi leen di bedd ci askan wi ñu mën cee indi ay saafara. Yatma Fall moom moo nekk seen président, ñu déglu ko ci micro Abdoulaye Anne.
Orientation sociale boo demee ci biir moo wax ne at mu jot ci weeru décembre war nañu jël ay bis yoo xam ne dañ koy jagleel handicapé yi. Bis yooyu mi ngi commencé toujours le 3 décembre, ndax xam ngeen ne le 3 décembre mooy bëccëg bi nga xam ne moom la mbootaayu xeet yi ci àddina bi yëpp jagleel way laago yi, pour mu nekk occasion boo xam ne way laago yi, seeni kuréel, état bi, service technique yi, partenaires yi, ñëpp dinañ mën a daje xool réew mi fan la tolluwaayu way laago nekk, lan lañ ci war a def, lan lañ ci war a yokk. Donc loolu, comme ni ñu ko waxee, ñu war ko màggal. Ginnaaw nag bu ñu rafetloo ne ren cachet particulier bi mooy pour la première fois ñu gis autorité yi gën a màgg ci réew mi, président de la République, joxe ndigal service technique état bi yëpp pour ñu jàpp ci pour que journée bi am succès, waaye tamit semaine bi am succès. Ndax yéen ñëpp dégg ngeen àllarba bii passé, conseil des ministres, président de la République moom ci boppam joxe na ay ndigal service technique état bi yëpp pour ñu ànd ak ñun ñu célébrer loolu. Ndax tamit xam ngeen ne handicapé itam ci réew mi la ñu bokk, ay citoyen lañ. Seen bis bu amee aussi, ni ñu koy defalee ñeneen ñi, war na leen ko defal noonu. Loolu moo tax ñuy rafetlu taxawaay boobu nga xam ne njiitu réew mi am na ko.
Sénégal jëm kon ci exploitation pétrole ak gaz ca Sangomar. Foofu nag tax na rek ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan yi dëkk ci yooyee village, ñu leen di rek former, rawatina kon ci respecter ak ak yelleefu doomu aadama, te tamit environnement bi ñu gën koo mën a protéger. Kuréel gi di Amnesty International moo amaloon boon atelier fële ca Passy ngir rek kon nit ñi teel cee yeewu balaa kon ñuy jot ci boobee pétrole ak gaz. Aminata Goudiaby, Abdou Karim Bey.
Code minier ak itam code des hydrocarbures nekk na ay loi yoo xam ne nguur gi teg na ko bu yàgg ngir rek di jéem a aar àq ak yelleefi doomu aadama yi ci exploitation pétrole, gaz ak yeneen i xeet yu ni mel. Waaye nag léeg-léeg askan wi nga xam ne moom la ñu jagleel loi yooyu duñu ko xam, ba tax na duñ ko mën a jëriñoo. Amnesty International nag loolu la xam, ba tax na mu organiser ab atelier diirug 2 fan ngir rek sensibiliser acteurs yi nekkee ci département bu Foundiougne ci exploitation pétrole bi nga xam ne bu yàggul dara daañu ko tàmbali ci Sangomar.
Loi yooyu yëpp, c'est pour que bés bi ñu ko commencé rek, askan wi mun ci gis seen bopp. Waaye tamit pour que askan gis seen bopp, il faut que ñu xam lan la leen yoon may ci exploitation pétrolière. Comme ça bés bi nga xam ne commencé nañ, su dee entreprise respecté wuñu ko wala état respecté wu ko, dinañ ko mën a revendiquer.
Atelier boobu nag, Amnesty mi ngi ko organisé gannaaw ba nga xamee ni jigéen ñi bootu ci Union pour le développement du département de Foundiougne ñoom ñoo ko sàkku. Union boobu nag am na lu tolloo ko 10,000 jigéen ak juróom. Lu ci ëpp nag ñi ngi yëngatu ci wàllu exploitation produits halieutiques. Ñoom nag ñu mel ne seenu njàqare daanaka day gën di yokku.
Ndax dañuy dégg te dañuy suivre ay documentaire, gis exploitation pétrolière yi li mu mën a causer ci ay inconvénients. Amnesty dafa ñëw à son heure pour jàppale ñu.
Teeni pétrole yooyu nga xam ne nag moom la ñu gis ci Sangomar, buñ sukkandikoo ci Amnesty International, nee ñu askanu Foundiougne ak itam ñi nekkee ci biir île yi dañ cee war a gis seen bopp bu baax a baax. Waaye loolu nag dafay laaj taxawaay bu dëgër jóge ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi.
Kon dama xalaat ne war nañu mën a créer tamit fii ci département Foundiougne mini lycée boo xam ne dina tàggat ndaw si pour que évidemment bés bu exploitation bi amee rek, képp ko amoon BFM fii ci biir Foundiougne wala feneen, mu mun a jàng, mun a am emploi ci exploitation pétrolière bi.
Ay experts yu bëri nag ma bokkoon nañu ci session de formation bu ni mel. Ñi nga xam ne nag ñoom lañ ko jagleeloon ñi ngi jógee daanaka ci commune yépp yi nga xam ne ñoom ñoo nekkee ci département bu Foundiougne.
Bu dee nag wàllu mbay mi, jamono ji ñuy wax, ministre bi ñu dénk wàllu mbay ak souveraineté alimentaire di Aly Ngouille Ndiaye ma nga ca Assemblée nationale ngir ñu ko fay nattal budget am. Daañu ci dellusiwaat. Laata loolu kon, ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi, am na ndaje mun amaloon démb ci njiitalal premier ministre, muy conseil interministériel ñu jagleel ko njaayum gerte mi fii ci Sénégal. Ginnaaw rek bi ñu fixé njëg li, kilogramme bi kon mi ngi jar 55. Ay engagement nag jël nañ ko fa ngir rek benn bor ñu bañ ko yoral baykat yi, lu toll ci 24 milliards de francs CFA yoo xamante daal ay investisseurs ak ki banque daal daañu ko génne rek ngir wàllu bor it ak subvention ñu mën koo indi ngir ñongal moomee mbay. Ñu ànd ci kon ak Fatimata Touré ak Alioune Diagne.
Gannaaw ba ñu amalee waxtaan wi yaatu, état du Sénégal ak agriculteurs yi fixé nañu prix li nga xam ne nag moo di gerte gi ci 275 francs CFA. Ñu nekkoon nag ci conseil interministériel, ay mesures yu bëri rek ñu daat ko fay jël ngir rek daal di gën a ñoŋal li nga xam ni moo di campagne arachidière bi.
Prix de base bi mooy li ñu wax léegi, laytaay bi 275 la, muy 55. Muy tekki ku am lu ëpp loolu mën ngaa jaay te kenn du la ci andil benn jafe-jafe. Du oto bu ñu war a téye wala fekk ay Nit ñuy waxaale ñu bëgg ci fexe ba prix bi yées, loolu waru ko yées.
État du Sénégal nag daal di engagé wu ngir fay lépp loo xam ne rek ay factures impayées la ñu daal di koy ameel ñi nga xam ne ñoo di banque yi.
Ñi nga xam ne bii état moo leen joxoon ay lettre ne danaa subventionné ba tax ñu leble, ñoom aussi ñu fay leen seeni bor, ndax ñoom it ci loolu banque sukkandikoon pour lebal leen, ndax affaire bi benn chaîne la. Donc d'accord nañ ci loolu. Loolu aussi wax dëgg Yàlla jël nañ ci ay matuwaay yu am solo.
Li jëm nag ci Sonacos, lépp loo xam ni koppar la ñu ko doon dugal ci entreprise boobee, dinañ ko rek yokk def ko mu nekk ñaar.
Am na loo xam ne at bu nekk benn banque bu mag bu ñu tuddee Banque islamique de développement daf koy jàppale. Ren non seulement lañ ko doon jàppale, def na ko ñaar, kon ñu ciy félicité waa Sonacos. Waaw, information yi ñu jot daanaka yëf yi sotti na. Xam naa ni gën ba tardé fii ak 3 fan, semaine bii di jeexul, seen bii di ñëw, war nga mën a commencer say tirage ci banque boobu. Loolu si dina tax nga mën a intervenir assez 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 rapidement.
Ay yeneeni point nag ñu daal di koy waxtaanee ca réunion boobee, lu jëm nag ci wàllu exportation, surveillance su semence yi ngir mu bañ a dem ci yeneen dëkk yi nga xam ne ñoo ñu wër, wante tamit benn mise en place su comité boo xam ni dina rek daal di mun a surveiller lépp loo xam ni dafa jëm ci wàllu collecte bi.
Maa ngi leen ko doon wax sànq, ñu xamle leen ak Assane Pène, doom la ci waykat bu mag bi di Omar Pène. Moom nag wàllu haute couture kàngfoore la ci ca bitim réew, ba tax na sax am na benn revue bu mag boo xamante ni dana ko spécialisé ci wàllum ñaw, ñu boole ko ci rek ndax ni muy def ci wàllu ñaw daal ay naataangoom bariwut ci lu ni mel. Ñu ànd ci kon ak Ibou Diouf ak Cheikh Beyao.
Moom mi di wuyu ci turu Assane Pène, taamu rek li nga xamante ne mooy haute couture ngir fësal xarañteem ci wàllu mode. Way juróom bu góor di Omar Pène mi ñu xam ci wàllu musique, loole moom mu tànn beneen yoon. Loolu may na ko tey ay at gannaaw bu muy yëngu ci wàllu ñaw, ñu boole ko ci ñi gën a xarañ. Loole lañu fësal ci bile téere.
Waa livre bi, li ma leen ci mën a wax mooy tey journalistes yi nekk Europe, ñoom ñëpp dañu regroupé woon daal di def benn analyse. Donc ils ont ñu xool cinq meilleurs tailleurs de chaque pays ñi nga xamante ni ñoo gën a mag ci dëkk bi, ñu jël leen. Donc on a fait une petite concours, donc j'en fais partie ci cinq tailleurs yi.
Loole ñuy duppee Saint of Tailoring, muy initiative boo xam ne journaliste blogueur bi di Fabio Attanasio moo ko amal. Kooke di delloo njukkal ñi nga xamante ne mooy ñawkat yi gën a xarañ ca France.
Dina wane ni ci liggéey bi am naa ci xarañ, te tamit nit ñi tamit am na foofu ñu ma teg ci liggéey bi. Man costume sur mesure homme laay def, tailleur. C'est la grande mesure en fait. Liggéey bi nga xamante ni li ci ëpp loxo nañ koy defaree. Costume la boo xamante ni tey pratiquement temps bi ci ëpp 80, 90% yëpp loxo la. Loolu ñu koy def France ak Europe sax laa lay wax ni bariwul, dañ leen di compter.
Assane Pène di doomu Omar Pène, lead vocal bu Super Diamono, ñu ne atangi nag gannaaw bi mu bokkee ci styliste haute couture yi gën a xarañ te réew France. Loole sax may na ko tey mu tase fa ak ñu bëri.
Amee man déjà dina ma yokk fierté ak bégte ak tamit yokkute boo xamante ni dina ma ko defal tamit ci Afrique, parce que du ma ne doomu sénégalais rek, mais doomu africain bu gagné genre prime bu mel nii ci livre bi, loolu c'est très rare. Donc c'est la première fois sax mu am Europe, africain bokk ci les cinq premières.
Assane Pène dugg rek ci téere bu am solo bi ñu naan ko Saint of Tailoring. Loole di fësal xarañteem ci wàllu ñaw, haute couture doon lu mu sopp lool, ak consécration bi ñu yaakaar ne dina ko ubbil yeneen buntu.
Jërëjëf Ibou. Li gën a fës ci yenn kaay, ñu ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Fit, fulla, fayda ak farlu gi footballkat yi Sénégal yi wane démb ca Qatar, moom la yéenekaay yi xëy di bàkk. Ñu bari ci ñoom xëy abbu waxi Youssou Ndour ja: "Il fallait le faire, on l'a fait." Maanaam des ko waroon a def, defees na ko. Nii la ko journal Les Échos bindee ci xëtamu njëkk. Sénégal ma nga ci huitième de finale. Ndam li mu am ci kaw Équateur démb, 2 bal ci 1, moo leen yóbbu ci huitième ya. Journal bi nañu démb la ñu gis Ismaïla Sarr mu rakkaaju, démb la ñu gis Iliman Ndiaye mu mel ni fit gu mbër sànni ci terrain bi. Moom journal Les Échos mi ñu xamal ne capitaine Kalidou Koulibaly mooy l'homme du match. Mi ngi ñuy xibaar it jooy yu Rëy yi El Tactico Aliou Cissé jooy démb ba max ba jeexee. Record yéen kay bind ci xëtam mu njëkk ne gaynde yi matal nañu waar wi. Stade yéen kay ne ko ak ndam lu rëy te jekk. Ismaïla Sarr mi ñu xamoon moom la ñu gisaat démb. Yeneen réew yi Afrique ya ca Qatar it, journal bi mi ngi ñuy xamal ne Aliou Cissé wan na leen yoon wi. Le mandat nañu gaynde yi wane nañ démb ne lépp looy def defe ko ak xol di nga ko matal. Bonheur national Illimix di bànneex bu amul fu mu yam, moom la journal Source A gis ci yëf yi ba di ñu xamal ne Sénégal mooy réewu Afrique bi njëkk a juugi bagaasam ci huitième de finale yu Coupe du monde Qatar bi. Coupe du monde bi buñ ci bëggee sori, faaw dañuy pare ngir jonjanteeg équipe bu ñëw. Kàdduy Aliou Cissé la ci xët mu njëkk Source A. Équipe bi ñu jonju démb di waa Équateur, seenub entraîneur Gustavo Alfaro mi ngi wax ci Source A ne ci milieu de terrain bi ci la ñu ñàkkee match bi, ne bal bu ñu yor bu ñu yeggee ci milieu bi footballkat yi Sénégal yi nangu ko, moo tax mujj gi dañ doon topp ci ginnaaw bal bi rek di daw. Ñu daw xooli xët mu njëkk L'Observateur mi ñu xamal ne lu rëy la gone Aliou Cissé yi def démb. Njàngatu Pape Fall, Pape Malikou Diakhaté ak bu Henri Camara jëm ci match démb bi mi ngi ci biir L'Observateur. Henri Camara ma ngi fay wax ne Boulaye Dia mooy ku ñu munta ñàkk ci max, waaye nag Ismaïla Jacobs moo ma bett ak bànneex ndax li muy wane ci Coupe du monde bi. L'Obs nañu waaye ñenn du Kalidou Koulibaly ak Ismaïla Sarr, ñoom ñaar aw yoon dëgg la ñu wane maxub démb bi. Soleil national ak journal L'Info ñoo bokk gis-gis bu ñu am ci gaynde yi ñu gis démb. Baat bi benn la: héroïque. Sud Quotidien ak La Sénégal nañu gaañi def nañu ko. Bés bi Le Jour ne leen ci defin wu rafet sax. Kàddu Aliou Cissé ci xët mu njëkk yéenekaay bi muy wax ne victoire bi déjee nañu ko Pape Bouba Diop, Bruno Metsu ak Sadio Mané. Li gaynde Sénégal yi def démb mu di qualifié ci huitième de finale Coupe du monde, Direct News nee nañu bañ ko gëjee am ak léegi mat na 20 at. Vox Populi wax ñu ne 20 at ginnaaw bi Sénégal duggaat na ci taarixu football, waaye nag kaa am na ndax Sénégal Angleterre lay dajeel ci huitième de finale yi. Kalidou Koulibaly ni ñu ci yéenekaay bi Coupe du monde baa ngi soog a tàmbali. Journal Tribune gis ne gaynde yi la leen yóbbu ca Qatar bu dee 10 la def nañu juróom yi. Yegg gi ñu yegg ci huitième de finale yi, Tribune nee na jar na ko ndax dina leen may ñu encaissé 8 milliards yu teg 200 millions, 8 milliards 200 millions. Njukkeel li leen président national njukkeel ñoom équipe nationale bu Sénégal mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Macky Sall dem na ba di leen di wax ne ndem si Yàlla Pape Bouba Diop dana gën a tàlli fa mu tëdd. L'Observateur nañu mbégte mi am ci réew mi démb dem na ba ci kaso yi, fu ci mel ne ca kaso bu Mbuur. Yéenekaay bi nee nañu bi yëf yi jeexee, Sénégal gagné, qualifié, détenu ya fa nekk dañ doon tëbaka dal mel ne ñu ñu libéré. Tribune nañu fii ci Ndakaaru moom tuuti ko noon musiba am fi, ne benn xale bu góor moo duggoon ci watam di manifester ba perte contrôle wata ba, dóor wata ba ci benn miiru garage ba far mujjee l'hôpital.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii leen yam ngeen ci xibaar yi, ñu bàyyi leen nag Pape Cheikh Diallo mooy ngeen seen émission Midi Plus. Yéen du leen jàmm.